Yàlla miy dogal ci coobareem daa dogal fii ci àddina moom wax dëgg dara du fi leere, dara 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 du fi leere. Fii la coow li ne, fii la werante wi ne, fii la woote bi ne, fii la fii la fii la fii la fii la. Waaye fële ku fa ni yunn barzaq xam lu xew, amul werante. Maa ngi dégg njàngale mu rëy mu Oustaz Alioune Sall di jàngale. Defe naa Sëñ Maxtaara ko tàbbaloon ci daara ji, xaw ma jot ngeen ceem déet. Ci mbokk mi jekkoon ci faatu di bind testament, daal ni bu ma faatoo bala ngeen maa suul bàmmeel bi na ngeen ko gas, ngeen bàyyi nag ba ëllëg ngeen door ma caa dugal, mais bis bi ngeen ko gasee na ngeen wut koo xam ne moom da ngeen koy fay mu fanaan ci bàmmeel bi. Bu xëyee nag génn, man ngeen door maa indi ci bàmmeel bi. Oustaz Alioune Sall nee na waa ji bim faatoo ñuy wuti nag ku koy fanaanal ci bàmmeel bi comme ni mu ko sàkkoo woon. Kuñ ko gaaral rek nga ni man dinaa fanaan ci bàmmeel, ba dajeeg koo xam ne amul lu dul am mbaam ak yat wu mu koy dóore ak buum gu mu koy ngalaabe. Ñu tuddal ko ay millions ni ko fanaan ci bàmmeel bi donc dañu jox la ko. Mu xam ni comme jamono xat na ci kawam, wax dëgg Yàlla pax moo xam ni donte wéet na deewoo mën nga faa fanaan, boo yeewoo ami million, kooku daal ragal lu ko ca tee fanaan, daal di nangu, daal di jël engagement wu fanaani fa. Waaye nee na ci xisab jàngale bi fa waa ji fanaane foofa ca bàmmeel ba, dafa am rekk ñaari malaayika yu fa ni seef nanu mel, ñawaay ba ëpp na, seen raklu ga ëpp na, seen xëyru ya, seen caractère ga, seen riir ma, seen xet ga. Biñ ñëwee rekk kenn ki gëdd ko, ki ci des ni ko déedéet, kii deewagul. Nee nañ bi ñu xëyee dem ubbi ji bàmmeel, waaja ni poymet di daw xelu ba kanam. Di daw xelu ba kanam. Ne biñ koy naxtaan ba jàppaat ko ni ko yow sa millions yi lañ lay jox, mu ni yan million? Man mi nga xam ni benn guddi gi ma fanaan ci bàmmeelub jàmbur dong am na ñu ma fa fekk gëdd ma, kii di ma laaj sama buum gi fu ma ko jëlee, kii di ma laaj sama mbaam mi fu ma ko jëlee, kii di ma laaj yat wi ma koy dàqee fu ma ko jëlee, kii di ma laaj bu ma waree mbaam mi fan laay jëm. Nee na laaj yooyu ak ñi koy laaj ni ñu ragloo tiital na ko tiital goo xam ni moom nu mu tàqoog buumam géeg yatam weeg mbaamam mi kay lay wut, waaye lu mu ci dolli fasu ko yéene ni borom millions yi téye leen seeni millions. Mu jàngale gu am solo gog lañ cay jànge ëppul nga xam ni àddina loo fi wut wut ko, waaye bum la tee wut la ngay yóbbu àllaaxira. Loola moom nay lu ñëpp di bàyyiwaat xel. Àddina dëgg la, Ku fi nekk daa yitte woon nu ñu fiy nekkee, waaye nag nekk koo xam ni moom mën ngaa xëy ndékki ba regg ni ma xëy liggéeyi, ndekete doo duggaat sa kër, mbaa booy ñëwaat ci kees lañ lay def. Ah, kër gu mel noonu moom wax dëgg ut noo fay nekkee ak ut foo fay dëkk warulaa yàqal na kër goo xam ne moom boo fa xasee ni yunn dootoo génn de, dootoo dee it. Dund googu nga xam ne nag day béel, amatul yamukaay, kenn waru koo sànk di daw ci ginnaaw dund goo xam ni à tout moment mën na xëy ni kàkk jeex tàkk. Nañ ci bokk bàyyiwaat xel di wut ci sunuy 24 heures waxtu yooyu dañ cay def lu ñuy dawal ca sunu biir bàmmeel. Wut ci sunu liggéey parti bopp dañ koy dawal ci sunu biir bàmmeel. Wut ci sunuy jëflante ak nit ñi, jëflante bopp léeg-léeg nga jëflante ci lool loola danga koy dawal ci sa biir bàmmeel. Ñi ngi yaatu lool, ñi ngi bare lool. Pape Sarr mi yor otoom di transporter xorom ak ngooñ ak simaak yu ni mel, ku lay transporter loo nga ni ko temps nga may fay, facture ko mu fay la. Waay waay boo dajee koo xam ni xëy na saakum ngooñ dong la bëgg ko lonkaaleel te yàqalu la dara, waaye lonkal ko ko boole ko ca la ngay dawal ci sa biir bàmmeel. Yow mi yor sab oto di doxi soxla booy doxi ñetti palaas wala ñeent wala ñaar wala benn sax am na fi bu kenn toogewul, donte yañ tooge ña ca toog dañoo fay, waaye waay fexee la wut kenn mu toog foofa kenn toogul nga bokkook pay ga, dawal loola sa jëf jooja ca sa biir bàmmeel. Jigéen ja ca biir néegu sëyam noonu, boroom kër ga ca kanamu njabootam noonu, meer ba ca caaf ga ca bopp koñ ba noonu, jàngalekat ba ca daara ja ak i dongaam noonu. Dongo bu ñëw nga facture ay way juróom nangam ngeen di joxe dooru dugg, nangam ngeen di joxe weer wu dee, ñu nangul la ko di la ko jox. Ah, fexe la am dongo boo xam ne nag day ñëw gratuitement, du joxe dara, waaye sax yaa koy jox, nga boole loolu ci ya ngay dawal ci sa biir bàmmeel. Mbokk yooyu mat nay bareel yooyu noonu jëf la ju tuuti jooy xeeb, waaye boo demee ba jàkkaarloog la nga ca amoon ci yiw daa ngéeju delluwaat àddina ba dëkkee def yooya. Yal na Yàlla xéer na ci boppam. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.